Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki aar daara ak mbokki daara ji yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte rek di leen yëgal ne incha allahu taala bisu suba bi aar daara di amal fële ci Tëngéej, bis bi nu jagleel ndongo yi tabarakallahu, ne dana am ay gan yu tedd. Ñu seenu ci gan yooyu Alxaaji Seex Jam mi nga xam ne moo jëloon concours bi fële ca Dubaay, jël ñaareelu place ba ci 63 réew yi fa teewoon. Aar daara mi ngi doon def ay démarches ngir suba mu bokk ci ñay jëmmal bis ba ngir Yàlla ak jaloore jure ji mu def. Ba nangul nañ ñu ko, ba jox nañ ñu confirmation ne incha allahu taala bu ko Yàlla dogalee suba dana teew ca bis ba ca Tëngéej. Waaye tamit Sëriñ Moustapha Touré moom it am nañu yaakaar ne dana bokkaale ca ñooña ànd ak moom, moom mi nga xam ne moo jël première moom it ci concours national bi fii ci Sénégal. Ak gan yu ca mën a dolleeku rek incha allahu taala ca ñooña dolleeku ca ngir Yàlla ak bisu suba bi, gannaaw ñoom lañ ko jagleel, dana am solo lool ñu ñëw wéttali seen moromi ndongo, seeni moromi ndongo it xool leen, jël exemple ci ñoom, xam ne jëf jël ñaq jëriñu, lu waay liggéey rek loolu ngay fayeeku. Loolu dana nekk lu leen di motiver pour ñu góorgóorlu, dana leen sawarloo tamit pour ñu jéem a mel na ñoom. Su ko defee kon loolu ñu ngi ko yëgal mbooleem waa daara ji, ñu ñëw suba incha allah teeruwaale sunu gan yooyu, tatagal leen, dalal leen, teral leen ngir Yàlla ak téere bi, ngir Yàlla ak jaloore ji nu def. Kon képp ku leen bëggoon a gis te Yàlla dogal jàppandiwuloon nga gis leen, incha allahu taala suba boo ñëwee ca Tëngéej di nga leen fa fekk bu ci Yàlla àndee. Di sant ay waajuram yi nga xam ne ni ñoo yombal mbir yi ba mu yomb, ak ñi nga xam ne ni yëpp ñoom lañ nekkoon di ci jokkook ñoom. Bu ëllëgee ñoom ñëpp dinañ. Loolu daal moo doon information bi ngir ñu bàyyi ko xel te waajal ko, teeru leen incha allahu taala, ñu dollee ko ci biir gan yu tedd yi nga xam ne danañ rot si ëllëg ci jataay bi. Di ñaan Yàlla ñu amal lépp ci jàmm, Yàlla def ci réussite totale, barke alquranul karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.